Gambia mooy di only dëkk boo xamante ni duñ mus a develop si world bi, parce que dañ corrupt, dañ seytaane, dañ bugga lu bon. Baalal leen ma, I'm not saying all this because nit dafa, no. Our justice system is a joke. Can you guys imagine, ñoom ñu ne according to the law, the law that they created, rape is unbailable. Ñoom ñoo ko wax de, man waxuma ko. Man, I don't know much about law. I don't even care to know about law. But I know ne they said if you break the law, you have to face the consequences. But how can them, the very people who created all those law, ñu turned out di ko daba jaane, di njuut njaay ci nit ñi? Rape is unbailable. Ñaata mag ñoo fi rape ay nit? Nothing has ever been done. Ñu def Bob Keita a sacrifice lamb, ne bëccëgi nar a kàmma dinañ ko rey, dinañ ko teg place, dinañ ko toroxal, dinañ waste time am, dinañ yàq àddunaam. But this police officer, which is less than 2 weeks ago, he raped a 22-year-old. How can that same officer koo xam ne biñ ko génnee fi mu, moom dañ ko jàppa red handedly, kooku amul lu moo wax dëgg la wala du dëgg. Bob's been accused, yet ñu waste 2.5 years of his time. This officer wasn't accused, so he was caught in the act. Ñu yóbbu ko seen main office Banjul, ñu ne simi nañ ko, charge nañ ko, xale bi dem na lopitaan, gis nañ ne dañ ko rape. He should be taken to Mile 2 straight up. But no, he's a police officer. And if you're a police officer and you know somebody in Gambia, Gambia rek la la police officer di def dara, nga dem report ba pare ñu ëlbate ko dem police ut ñu leen di kabudul, ñu dem na dañ laa teg benn place. It's only in the Gambia loo xamante ni suñ law enforcement bi dañoo jël loi bi in their own hands. This guy was bailed for 50,000 dalasis. He is on our shores. Kii xamul ndax dina réebaat, xamul ndax capable na of murder, parce que ponkal bu tol ni moom su amee fiti réeb jigéen si fu ñëpp dee teew, kon he's a threat to our country. But he's been bailed for 50,000 dalasis, mere 50,000 dalasis. An offense that you said it's unbailable. And this is why I have a problem with our justice system. Maa ngi lox for the first time I am saying this and I'm getting upset. Te when I get upset, I'll say it exactly how it is. I don't care who get offended. Man dama feel like ne waruma nekkaat Gambian. Man, I cannot be Gambian now because I hate everything that our government stands. A young man like a Bob with a promising life, ngeen cut ko short because yéen a ngi ko añaanee. I used to say am nañ confidence ci suñ law bi. We haven't got jack on use. Suñ justice system bi is a joke from top to end. MS Jallow, dem nga holidays, ñëw nga. I think na sa blood Ghana ak Burkina Faso yëpp, we're not interested. It's the state against the Gambia. Yéen, it was the state against Bob Keita. Léegi is the state against us. Because suñ leen waxee ne duñ leen bàyyi ngeen sacrifice Bob, you better believe that. If you guys can bail a police officer for 50,000 for a crime he did commit, kon lu tax ngeen war a bàyyi Bob muy rot in Mile 2 for a crime that he didn't even think of? President Adama Barrow, lan la? I am saying, jeez, kon lii naxari na ma. As a mother, I feel violated. I feel betrayed. I feel raped. Jigéen lañ rape. Bob dañ ko accuse. Kii xale 22-year-old, the same age as my daughter, moom lañ rape. Ñu bail ko, a slap on the wrist for 20, for naka la tudd, for mere 50,000. Bu leen fàttale ko ne last month, the old guy, the 65-year-old that raped a 13-year-old, a dyslexic girl and handicapped, was charged 65,000 by the police in Bijilo. If the police can charge a 65-year-old man for raping a 13-year-old, every year of his life, 1,000 dalasis.
That was what the man paid. $1,000 is for rape. He was 65. He raped a 13-year-old. This fool called the PIU officer or the armed officer raped a 22-year-old, and he was charged 50,000. And he's on our streets. How many more girls have to go to bed? Suñ demee duñ nelaw. How many mothers will be worried sick about seen doom yaa ngi génn ci mbedda mi? Are they coming back home safe, or they'll be raped or killed? We are here saying Gambia safe, foreigners yaay def lii. The only people that are doing everything bad to Gambians are the Gambians. It's the police and the justice system. We have a president who doesn't speak. We have a justice system that is corrupt. We have a low-life police system. We are screwed, Gambia. Where do we go from here? Soo waxee Gambian bi, ñu ne ñun pour ñu demonstrate, we need a license pour ñu génn a jooy li ñu naxari. Because wax naa leen ko, ma ne yéen mag yaa ngi noppi, kilifa diine yee, kilifa aada yi, lii raam ci ñag bi la jëm. Léegi passé na ñag bi, mu ngi ci diggi kër gi. Noppi duñu féevooti. Gambia, we have to act. Waxuma kenn indi problème, waxuma kenn taal fitna, waaye noppi bi ak ragal bi ngeen di bàyyi. Yéen a ragal yi ñàkk a gëma di Yàlla la. Bër bu set ñu tooñ Yàlla te duñ think twice. Bër bu set ñu tooñ suñ moromi nit te duñ ko jégalu. Kon lu tax ñuy toog téye suñ gémmiñ, bàyyi justice system bi? Ku mel ni SM Jallow mu ngee def lu ko neex ci case bi for more than 2 years. I am not calling you guys we have confidence, because we don't anymore. We are pissed off. We are sick and tired of sitting down and letting you guys do exactly what you want to do. Because for so long, Gambians yaa ngi toog, bàyyi ngeen di push Bob from pillar to post. Léegi leen da ngeen foog ne ñun nii lañ bëgg a continuer in the Gambia? Everything seer. Everything. Du hospital. Schools is a failure. Léegi fayal sa doom pour mu dem school amatul njëriñ, because the kids will fail their education anyway. Ngeen boole koog suñ xale yu ndaw yi nga xam ne Yàlla tarangal na leen, di leen tëj, di leen teg benn place. Attorney General mu ngi mel ni nekkut Gambia. Minister of Justice, yaa ngi mel ni doo doomi Gambia. Mr President, yaa ngi mel ni du yow lañ teg ci boppi yoon bi, the highest chair in the world. Nga xam ne from your bills to the last thing loo consume in the Gambia, we pay. What do we have in return? A slap on the face that we can never retaliate to. Every day suñ eewoo, nguur gaa ngi ñoo def lu ñu métti loo xam ne duñ mun a fayeeku. Base ne ñoo président bi mooy di president, he is in charge of everything, commander in chief of the armed forces. Everything we say or do has a consequences, but they can do everything to Gambia and go scot free. Yéen, the same people ñu wax ne rape is unbailable, it's the same as murder charges. Yéenay the very people ñuy utal Sainabou Mbye bail pour mu génna after a murder charge. Ah, boobu woogut ngeen bail a police officer who wasn't even accused. He was caught in the act raping a 22-year-old. An old man, a 65-year-old man, rape xale boo xam ne dafa handicap, 13-year-old. Ngeen charge ko 65,000 dalasis, which mean every year bi paa bi juddoo ba léegi, 1,000 dalasis ngeen ko doon charge pour mu rape a 13-year-old koo xam ne wérut. But then we the Gambians, we just have to suck it up. Ñun waruñoo wax, waruñoo am lu leen métti. Gambia, doo leen jël exemple si Sénégal. Suñ amee lu leen métti, gars yi dañoo génn ci biti. Sénégal dinañ démontrer, doo dégg ne police yi joxewuñ lii, police yi jox leen ko, joxuñ, dinañ génn ñu demonstrate peacefully. Waaye Gambia mënuñoo déggoo. Ku nekkaa ngee seet ban tribe nga bugg a far, ku nekkaa ngee seet ban parti nga bugg a far, instead of ñu gis Gambia. Gambia is sinking. Dañ leen stop our pride and nonsense attacking. Ñu xeex as one Gambia. Te ni ñoo xeexee mooy duñ def crime, duñ yàqa ci dëkk bi, duñ disrespect nobody. Dañoo génn téyante loxo, demonstrate, wane ne liy xew ci suñ dëkk bi neexuñu. Loolu sax pour ñu déggoo si, it's crazy. Soo ko waxee ñu ne xam nga man NPP laa nekk, ñi ne man UDP, ñi ne man PDOI. Génnee leen parti, ñu gis Gambia. Waxuñ kenn dem ngeen di taal kër nit ñi ak business nit ñi. Da ngeen war a xam ne su nit ñi génnee pour march, three quarter ñiy bokk si march bi yëpp ay criminal lañ. Yàqa moo leen indi ak fitna. Waaye su fekkee ne ay mag ngeen, da ngeen di def yëfi mag, ngeen def yëfi grown up, Bàyyi leen noppi bi, bàyyi leen ragal bi. Yéen a ngi fi every day di waare nit ñi, xeesalkat yi, tekkat yi, mees yi, njaalokat rek ngeen di waare. Doo leen ñu waare dara loo xamante ni daf ñoo delloo si Yàlla. Yéen ak ñoo ragal loo rek. Government baa ñoo daba jaane, yéen ak ñoo ragal loo. Thou shall not lie, but thou shall not even be corrupt. Soo leen waxee ngeen di Yàlla bugut fen, li ngeen di def moo gën a pire fen 100,000 yoon. Boole ngeen fen, boole ngeen bugge, ŋàppaaral ngeen, fàngaaral ngeen. Léegi kuñ rape sa doom, yaa ci dee, dangaa dem sa doom yàqal nañ ko ndawam. Yow, you start from there. Xale bi mun na see jëlee problems mu bañ a amati doom. Xale bi mun na see jëlee problème mu am organ problème. Why is that important? No. Léegi ñi dee sos rape, ñooñu ngeen dee jox dëgga. Ñi jàppa on the act of rape, ñooñu ngeen dee bail. Waaye ñi ñoo sosal rape, danga leen di teg benn place. Te yéen óor na leen, especially our justice system, óor na leen ne óoral Yàlla bari na ñoo leen teg Mile Two, they innocent. It was the state against Bob Keita. Now it's the state against the Gambians, because there is no way in a billion years that we just sit here and let you guys do whatever you want with Bob Keita, ngeen sacrifice ko. Loolu on ñu dee moo ñu ko gënal. Ñun tam duñ leen ko may. Da ngeen am ay tear gas ak ay machine gun, pare leen on the 5th di ko sànni, parce que dinañ génn in our numbers. Duñ yaaxa, duñ saaga, duñ disrespect anybody, waaye dinañ wane our solidarity with Bob Keita. He's our son, he's our brother, he's our loo leen bax dinañ ko ngeer keroog. Ñaata nit ñoo fi rape? Ñaata nit ngeen bail murderers? Ñaata sàccakat ngeen fi bail? Boole ko di jël suñ alal ji di ko séedoo, di def lu leen neex. Xale bi di dem court, ñaata times la dem court? MS Jallow bii ñuy wax naa non, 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 xam nga système bi danga leen di wax ne you have faith in them so that they'll do the right thing. We will not say we have faith in you, because we don't. Doing the right thing, you were paid to do the right thing. Su fekkee da ngeen ne yéen a represent Yàlla ci kaw suuf, yéen ay àtte fenkat yeeg ñu baax ñi. Kon nii du leen pour ñu am faith in you. Da ngeen, yéen a war a am faith in Allah. Yéen ñu wax ne so please help me God. Yéen a ko waat, ñun waatuñ ko. Contract bi yéen a ko jëlal seen boppa, seedeel seen boppa ne Yàlla moo leen di dimbale. Dëgg rek ngeen di wax. Ñi siy Christian swear on the Bible, ñi siy jullit ngeen swear on the Quran. Te gis nga, sooy wax dëgg sax ñu ne swear mun na laa xalak. Waxuma laa nag mag muy wax fen, téye Alxuraan di waat.